Leen Mustafa xayrul anbiya sama waaja du ñi nabi te du ñu moom giru gir ñaa ngay nalaw xayrul anbiya. Way leen Mustafa xayrul anbiya. Sama waaja du ñi yonnen te du ñu moom. Sama waaja du ñi yonnen te du ñu moom. Giru gir ñaa ngay nalaw xayrul anbiya. Rumtu salaata wa salaam yonent bi min malikil mulki salaam. Rumtu salaata wa salaam yonent bi min malikil mulki salaam. Alayka ya xus bi yadi ya sayyidi ya man lahu siyaadatu yow yonnen ya man lahu baraatu ya man lahu safaatu xus bi yadi ya
seydi.
Fal damu meni sayyi'aat yenent bi anta muqiilul xasaraat musaxiixul xalaat xus bi yadi ya
seydi.
Ya maaxi ya Muhammad ya kaafi ya Muhammad ya maaxi ya Muhammad ya kaafi ya Muhammad ya safi ya Muhammad xus bi yadi ya
seydi.
Gën gi nga gën jaam du seeno xas.
La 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 la.
Yàlla la ko may ay xayrul wara ngën gi mindee. Gën gi nga gën jaam du seeno xas.
La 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 la.
Yàlla Ko may yaay xayrul wara, ngën gi mbindéef la.
Gën gi nga gën jaam ñi du seenu xaas yonent, Yàlla moo la ko may, yaay xayrul anbiya, yaa alamal huda, ya badru tamaama, yow yonent xayru xalqulaaye, boo ñëwul mu ñaaw. Bàyyi fàttu Seynab Roqiyatu Ummu Kalsum, ki la Yàlla taaral Seyduna Muhammad, li mu taaroo ci kanam ga Seyduna Muhammad, noona la taaroo ca bind ba moom Seyduna Muhammad. Waaye ndeke li kanam gay taaroo jëmm jaa, jikko jaa ko gën a taaru moom yonent Yàlla Muhammad. Moo tax saa'ir ba naan: wa ajmalu minka lam tara qattu ayni yonent, wa akmalu minka lam talidi nisaaw. Sangi ba ca Madina, sangi ba ca Madina, sangi ba ca Madina, Seyduna Muhammad. Aïcha nee na ko: yow sama borom kër bi Muhammad, sa kanam taaru na, sa jëmm taaru na, waaye ndeke taar boobee li muy baax baax, sa jikko jaa ko gën a taaru, looloo ma neex. Nee na ko: xuliqta mubarra'an min kulli aybin yonent, ka annaka xad xuliqta kama tashaaw. Jikkoom ja ku fi baax moom nga way, jikkoom ja ku fi baax moom nga joxoñ, jikkoom ja ku fi baax moom nga kañ. Ba ko Yàlla ne: wa innaka la ala xuluqin azim, ku sell kawe nga jikko yow Sayyiduna Muhammad. Lool ca la Seex na Seex Saad bu sukkandiku, doomi Seexina Seex Muhammad Faadal, bàyyi Seex Taalibu yaag si daa teeg bu naan naag Adrameeg si di buya Seex al Xalifa, maami Serif al Wali Maane Njaay. Seex na Seex Saad bu nee na maamam, sama maam ni biiram sete na la biteem sete, na biteem sete na la biiram sete, amul gàkk-gàkk moom Seyduna Muhammad. Seex na nee na sama maam: sifaatuhu kazaatihi fil husni wa zaatuhu xat kalla anhu zihni sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne Serigne Touba, ana lan nga wax ci jikko yi Seyduna Muhammad? Mu ne ko: yow yonent bi, huwa akmalul wara, yaa gën a màgg ci mbindeef yi, xalqan ca bind ba, wa xulqan ca jikko jaa, wa mislu qatu lam yura walam yura fi siyami. Ñu ne Alaaji Malik Bakki rek dara maan, ana lan nga wax ci jikko yi Seyduna Muhammad? Maodo nee na li gën a gàtt mooy jikko ju Yàlla gërëm, nabi jël na la ca gën. Ñu ne ko Maodo bindal, mu ne: min kulli wasfin hamidin haza afdala tafdili rajaul baraya yawma mustami Mamadu Abdallahi. Sango sang yaange yeneen be xayruna.
Mamadu Abdallahi.
Waaw waaw.
Sangu sang yaange
Mustafa
xayruna.
Mamadu Abdallahi. Sango sang yaange yeneen bi mooy xayruna.
Abdallahi.
Waaw waaw.
Sangu sang yaange
Ndeysaan.
xayruna.
Mamadu Abdallahi. Sangu sang yaange xayruna. Waaw waaw.
Sang yaange
Yeneen bi
xayruna.
Bismillah, ma jël way wi jëme ko ci jëmm ji moo waral sunu jëmm yee.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Yàlla ko tànn na mu ko teg ko te sax du jaase. Waaw. Baale ka jàmmoo la lambo Soxna Xadija Faatu bayu faatu jooy muñ leen ma Rasulullah. Yàlla xel ma ñibbi Taayif ndax ni jaaya di yaay ñooñaa ko booleeg dof ya ñuy xaañ Rasulullah. Yàlla yabal Jibril na waxal ma alak leen, waaw mu balle leen.
Yàlla yebal Jibril waxal ma alak leen,
naan ko alak leen,
mu balle leen.
Yàlla yabal Jibril naan waxal ma alak leen, waaw mu baal leen layal leen.
Yàlla yebal Jibril
Ku sopp Yonent bi nel ni say baaraam ñu màgg Rasulullah. Saabay Rasulullah. Ababakar mooy sa dee moo njëkk a jege gaañi Yonent bi, moo tax ba Yonent bi riñaane wét fa la bat Yàlla ko wétali. Seydina Omar bun Xattaab moo toj tax ba nodduloo Bilaal di Bilaal ne Mustafa génnal ñu dem, xanaa li nga woote du dëgg. Mu ni ko dëgg laa taaw, génnal ñu dem ca kaw ca kanam. Usmaan a denc ñaari doomi Yonent li tax ñu koy woowee Zil Noor Aliyo Badara karamala wajota Moo
Waaw. dak noonu jile zaatul alam.
Alame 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 Badara maami sërifiye. Yàlla yabal Jibril naan waxal ma alak leen, waaw waaw mu baal leen leen.
Yàlla yebal Jibril Waxal ma alak
Sallallahu alayhi wa sallam. Ya habiballah, waaw waaw.
Mu balle leen.
Sagi ba ci Madina wa kullu baytin
Ma alak leen, Mu balle leen.
xalal badin. Sagi ba ci Madina wa kullu
Waxal ma alak leen,
xalal badin doona xayril xalqi.
Waxal ma alak leen,
Madul Mustafa Daaro Taaha ibnu Abdallah xayru Quraysh lubul bi aynu naimi naimul ayni ru'yatuhu yawma taabuni taati زينة القدام من الكريم آتى واس الكريم إلى هذا الكريم فكنا خالص الكرم أمنت من كل مبلل يلا يا جبريل waxal ma alak leen, mu baleel leen.
El Hadj.
Baye Cheikh. Xam naa ne daal performance bi nga xam ne nii moom la Sunu doom ji wane.
Festival Ya Salaam.
Foor na lool. Moo tax festival bii nu dëgmal.
Lii kay couleur festival bi la ñu annoncé.
Ah, dëgg-dëgg moom daal foofu la teewee nag moom.
Te doyalu ñu de.
Xam naa daal gisuma mbuur. Gënu tabbi. Gënu war a tabbi. Ah, xam naa daal dëgg-dëgg ku fa dem, da nga gis daal yu bees tax.
Mais doo ñu mayaat tuuti?
Moom la xale bi génne.
Bu wooyee doo bëgg mu jeex.
Billaay barke.
Gis naa sama papa monsieur le ministre yëngu Bouba Ndour.
وإن حل البدء به وجود دون خير الخلق كأدمه. Waaw waaw, mu baal leen layal sagi ba ca Madina wa kullu baytin wa in xalla badani wujuduhu doona xayril xalqi kal adami mudul musawa muxtaaro Quraysi lubulubi mi aynu naimi naimul ayni ruyato yawma tabuni tafi dilatal idami ya habiballah yaa ne xawa yaa ne xakañ yaa ne xajin
Waxal ma alak
wa kullu baytin yàlla bani mi waaw waaw. Seex na Seex Saadu nee na asbaxtu la budali min saa'iri arabi min alkaari min la bila sababi xaraqtu babakari min laasiri ya rasulallah ya rasulallah yonen yonen jaraway yonen be subana ngën gi min def xamalu Yàlla bëggul yow nabi la di def xayrul anbiya ñëwal ñu dem ndeysaan. Xamalu nabi bëggul ca jaam di def yaa jara topp yaa jara gëm yeneen ñëwal ñu dem.
Gën gi mi def lu mu ànd subhaana.
Limaamu Laay bayu Isaa Laay Seydi Ruwa Laay borom jàmm laay Ngoor ak Yoof ak Wakaam dañu am maami yawram di ko weddi wo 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 ñëwal ñu dem subhaana subhaana maami alwali maami alwali maami alwali fu ma tollu di la kañ di la jiin di la way ba dee ñëwal ñu dem ndeysaan ngeen gi mi del subhaana.
Macha Allah, lii nag mooy lii.